Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey talaata la, wirdam mooy astaxfirullah. Mu demee ci ndénkaanam Sëñ Seydi Maxtaar ba, yal na Yàlla yokk ko leer, dinga fa fekk wirdu talaata doon astaxfirullah 1000 yoon. Niñ koy waxee saa yu nekk rek, ndénkaane du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Ndénkaane tey bi waxi sallallahu alayhi wa sallam la, moom mi suñ boroom yónni woon ci ñépp, ay waxam di dab waa jamono, di leen gàgganti, di leen jooyanti, di leen jubbanti ba keroog bis penc. Ndax ni moom daa nekkoon magum waxoon naa ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokk ci yiñ ko tagge, du waxe bànnee xam, du waxe parparloo, du waxe coobareem. Demee ci téere bi di nga ko fa fekk. Xam dañ boroom da ko waxal saxaaba yi ñu dégg, nga jëf ñu gis, ñu dégg tey roy. Moo toog ak ñoom ba yàgg, mu waxal leen ay ngëneel, mu lim juróomi yëf bu ne mu tudd ca ngëneel. Te baax baax na, waaye fu baax na rek gën dafa ñëwul. Mag ne nañ baax moom ngëneel lay kilifaam. Mu ni ki gën ci ñi gëm Yàlla ñépp, neewul ki dàq muñ de, déedéet, dañu ki ci gën a rafet jikko. Ñi gëm Yàlla suñu dajee, ka ca gën mooy ki gën a rafet jikko. Mu ni ki gën ci jullit yépp, waxul ki ci dàq julli de, waxul ki ci dàq saraxe de, nee na ki nga xam ne moom la mbokki jullitam yépp gën a mucc ci làmmiñam ak loxoom. Mu ni ki gën ci ñi gàddaay ñépp, waxul ku gën a sore fu mu jóge de, déedéet, nee na mooy ki nga xam ne moo gën a gàddaay lu bon dem ci lu baax. Mu ne ñi dàq xeex ci yoonu Yàlla ñépp, ki ci gën mooy ki gën a xeex ak bakkanam ci def li Yàlla bëgg ci am amam ak mën-mënam. Ñeenta ngoog, mu des benn. Mu ne góor ñi ñépp nag suñu dajee, kan moo ci gën? Nee na ku gën a defar, gën a taxaw, gën a mën néegu sëyam, gën a mëneek njabootam, sallallahu alayhi wa sallam. Mun nag góor ñépp maa ci gën, ndax man maa gën ci sama njaboot. Te moom lañ ñu royloo, kon dañ ko war a roy, fexe gën ci sunu njaboot. Niñ ko waxe woon léegi, suñ borom da ko ne waxal gaa ñi dégg, nga jëf ñu gis. Te mu limee ba noppi, mu ne nag ñépp maa ci gën, ndax maa gën ci sama njaboot. Te niñ ko waxe woon, néegu sëy dañ ko war a jàng, moo julleeyam. Bari na ku defa ne noona la te du na, bari na ku defa ne noona la te du na. Néegu sëy dafa am solo, dafa am solo. Ñetti xaaj yi ñu ko fi defoon ci gannaaw: li nga xam ne ku góor kee ko moom, li nga xam ne ku jigéen koo ko moom, li nga xam ne sëy bee ko moom. Yooyu am njàng la, am njàng la, daa jar a xam. Mu ni ku góor ki yow sa wàll la, yaa ko war a taxawe. Lii ku jigéen ki sa wàll la, yaa ko war a taxawe. Lii nag sëy bi moo ko moom, yéen ñépp a ko war a taxawe. Du lu yomb de, du lu yomb. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci néegi sëy yi, ndax bu jagee rek àddina jag. Góor ak jigéen ñoo seq àddina, bokk di dund, seen diggante su jagee rek àddina jag. Waaye ni nga ko waxee rek, ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi sallallahu alayhi wasallam, kum yegsi ci yow, soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënu nga dugg jaajëfal jasaakaal apprécier. Lu mu defarul du ko yàq, du jub suñ borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.